Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay si sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Famille sénégalaise, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Partie bi ñuy commencé nag, dama ko seetaan jaaxle, ndax kat koo xamante ne da nga jug pour daan sa doole, jug pour liggéey, naka nga war a am fitu dugg ci néegu ñaari way dencante, te sax ñoom ñaar ñoom ne sa patron, naan danga leen koy décorer la? Lii nag moom moo tax ñuy wax naan sénégalais daal lu mu dugg rek ëppal ci. Bu dee liggéey moo la tax a jug, liggéey lañ la sant, def ko te yem ci. Mbir yi nag boo ci jéem a dugal sa loxo, lépp luñ la mënti wax wala lépp luñ la mënti def, amoo nenn noo ko layoo. Boroom kër gi tamit bàyyi na loxoom trop, ndax ki lay liggéeyal mënu laa laaj ndax gis nga sa décoration néeg te laajoo ko nan la def ba gis ko, ndax kat normalement waru faa mën a am accès. Ndax kat ak lu jigéen tayal tayal, yaakaar naa ni mën na nangu lépp ba mu des ki koy liggéeyal di taajal boroom këram añ wala sax di ko defaral néegam. Liggéeykat bi daal ku am fit la, waaye nag boroom kër gi tamit ku texit la. Yow mii di jigéen te sëy tax laa jug, boo demee ba nga xamante ne sa biir kër mbir yi mu ngi fay xew wala sa biir néeg, jàppal ne yaa ngi commencé passer à côté sa mariage, ndax am na ay mbir yu la war yoo deful. Partie bi ñu jëm nag, dama ko seetaan, sama xol bi jeex tàkk, ndax kat nan la la sa doom di soxlaa, mayoo ko sax mu egsi sa biir kër. Tuutil sa bopp, doyadil sa bopp, mënul weesu lii. Góor daal bu nekkee ku nooy bopp, nekk benn nopp, nekk ku faible ba mu feeñ de trop, ay mbir yu doye di rek lay mën a def. Sa doom daal sa doom lay mës a doon, même boo waccee yaayam sax, dafa am ay mbir yu la war ci moom, te boo nekkee kilifa dëgg, nekk nit dëgg, doo nangu di ko sàgganee. Soxna su baax tamit dafa war a moytu di féewale waajur ak doomam, ndax kat loolu du ndam, te bis bu lépp feeñee sa àdduna tukki. Bu ñu jógee foofu nag, partie bi ñu jëm dafay jàngale ñaari mbir. Bi ci njëkk nag mooy ndekete Biige daal ku ñu yar la, ndax boo xoolee fi mu yemale ay tontuwam ci li ko yaayam laaj. Bu doon yeneen xale yi la ba tey nettali nañ li xew ci kër ga yépp ak difficulté yi ñu jànkonteel ak ni leen seen papa tuutilee. Beneen mbir bi ñu fiy jàngee nag mooy xale yu bari ñu ngi def naka sudul noonu, te dara warulu ko lu dul genre nit yi nga xamante ne ñu ngi doxalee comme papaay Biige ni mu doxalee. Ndax kat dañ lay mënal nga am soxla te duñ la ko fajal, loolu puus la ba nga dem def loo bëggul woon def. Kon nag nañu bàyyi xel bu baax droit ak devoiru xale yi buñ bañee teel a yàq seen àdduna. Xam naa fii lañu yemale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.